Mbokku internet Iba Kane TV, yéen a ngi taxaw ak le grand coach Lato, Lato Sagna. Mais tuuru Lato bi fan la jógee?
Waaye Lato, c'est un nom polonais.
C'est un nom polonais.
Mais dama dem football.
Xam naa Lato.
Moo ñu tuddee ma Lato, grand joueur laa woon.
Un grand joueur.
Mais Aliou Dione moo ma dugal si bëre.
Moo doon joué ñoom Boñek.
Voilà, mais mu ngi noonu.
Ndeysaan Lato, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mais Lato, coow li Franc Eumeu Sène, Eumeu Sène Franc, ñii ne yoon la, ñii ne du yoon, ñii ne sa mbër Franc daa arrogant, munul wax. Yow loolu lan nga ciy répondre?
Waaw, loolu du ma ci sori.
Waaw.
Loolu lu dara, Franc xale la.
Waaw.
Folie de jeunesse rek moo koy jàpp.
Waaw.
Looloo tax muy waxee noonu.
Waaw.
Mais c'est un grand champion.
Waaw.
Il fallait que ñu comprendre ko rek, folie de jeunesse la rek.
Dëgg la.
Waaw, te xale la rek, il faut ñu comprendre ko.
Waaw, foog ñu comprendre ko. Ñee na Eumeu Sène du champion d'Afrique, loolu yow lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, il a peut-être droit wax ko, am na normal, am na ko.
Ah.
Am na loolu kay, am na droit wax ko.
Am na.
Mais loolu dara new si.
Dara ne aussi.
Mais loolu lan moo si nekk?
Ah.
Dara new si.
Mais xanaa yéen a ko wax mu jéem a yëngal Eumeu Sène ak waa Pikine.
Mais loolu daal combat la. Eumeu Sène na may boy bi revanche, na ko may ñu bëri parce que xale la.
Waaw.
Na ko may chance.
Na ko may chance.
Ñu bëre ñoom ñaar. Parce que combat bu neex la, combat bu neex la.
Laay, yéen seen bët si Eumeu Sène rek ngeen ko teg.
Eumeu Sène daal combat la, teguñu ko si Eumeu Sène kese de.
Ah.
Yeneen mbër ngi fi.
Mais Eumeu Sène mooy seen choix numéro un.
Ñun daal Eumeu Sène lañu bëgg.
Eumeu Sène ngeen bëgg.
Buñ ko amee ñu jël.
Da ngeen di delluwaat Pikine.
Mais Pikine ñoo ko moom, dañu dugg génnaat.
Waaw, dégguma de.
Dañuy dugg Pikine, dem liñ fay def, génnaat.
Eumeu Sène mënu leen freiner.
Non, Eumeu c'est un grand champion. Man da ku ma bëgg la man.
Waaw.
C'est un grand champion, Eumeu Sène.
Waaw.
Waaw, na may Franc chance ñu bëre.
Nga dugg Pikine daan Tyson 2, nga dugg Pikine daan Sokh ak keneen ak keneen ak keneen, Eumeu Sène nga si bëgg a teg.
Waaw, sport la rek, nañu bëre rek.
Waaw.
Que le meilleur gagne. Ñaan Yàlla sama mbër gagne.
Na Eumeu Sène mun na la inquiéter, mun na inquiéter Franc.
Mais sport pour que mën na bëre daal.
Waaw.
Reenu ñambi la.
Dëgg la.
Nañu may chance daal, ñu def fair play daal.
Ah.
Que le meilleur gagne. Si yar si teggin.
Ah, boo leen amul Eumeu Sène, foo leen jëm?
Ah, ñun daal Eumeu Sène daal lañu bëgg bu ko amee.
Boo leen ko amee.
Waaw.
Serigne Ndiaye de pare ngeen may ko revanche?
Non, Serigne Ndiaye, non, non. Pare wuñu pour Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye bokk seen plan.
Non, du léegi, si kanam.
Si kanam.
Incha Allah.
Gris 2 bokk na seen plan.
Waaw, ça dépend rek. Su ko Franc bëggee rek ñu bëre.
Su Franc bëggee Gris 2.
Su Franc bëree, su bëggee.
Waaw.
Xaw ma ndax bëgg na, mais su bëggee.
Dëgg la.
Bu ko doxee mu jël ko.
Ah, Eumeu Sène bi jël baaraam teg diggante Doudou Sané ak Franc, loolu la nga si wax?
Waaw, loolu bu ko neexee mu def ko.
Waaw.
Bu ko neexee mu def loolu, su ko neexee mu def ko.
Dëgg la.
Loolu su ko neexee mu def ko, loolu du dara, sport la rek.
Ah.
Bu tout ça bu ñu naree bëre.
Waaw.
Ak Franc dinañu bëre.
Ah.
Loolu moom jarul yaakaar, mais ñu Eumeu Sène lañu gën a bëgg.
Waaw, Eumeu Sène nga gën a bëgg.
Waaw.
Buñ la joxoon avance Doudou Sané di nga jël?
Waaw, loolu moom wóoruma, ça dépend si Franc.
Ça dépend si Franc.
Parce que man du ma wax, entraîneur dong laa.
Waaw.
Te damay yem place entraîneur.
Dëgg la.
Wala dégg nga ma?
Ah.
Entraîneur dong laa.
Mais lu tax ngeen ñeme nii Eumeu Sène, lan la?
Non, yoonu lamb la. Yoonu lamb la te combat bu neex la. Na ko may chance ñu bëre.
Ah.
Loolu rek la.
Ba li ngeen daan Bombardier moo tax Eumeu Sène daan Bombardier.
Non, yoonu lamb la rek, nañu may chance ñu bëre rek, si yar si teggin rek. Man Eumeu Sène dama ko bëgg. Sama nit la, sama xarit la.
Mais yow gisoo nu mu def Sa Thiès xanaa?
Waaye gis naa ko, jël bu rëy. Jël bu rafet.
Mais yow xanaa da ngaa bëgg si Eumeu Sène infliger la première défaite, jox la sa première défaite.
Ma ne la nañu may chance ñu bëre rek. Man loolu rek laa bëgg. Ama ku baax la, nañu may chance rek ñu bëre.
Ah, yaa ngi xalamal grand bi. Ba loolu nag si grand bi.
Non,
Mais copain Lato mu ngi xalamal grand bi de.
Waaw, mais noonu la, Franc mbër la quoi, mbër la.
Waaw.
Te Franc dafa doon mbër boo xam ni.
Waaw.
Dafa bi muy taxawee la ko débuté, ah, màggul rek bëre de. Màggul bëre de.
Ah.
Léegi parce que mbooloo nekkoon, man mii kontaan naa ak moom ba tey, boobu xale la, toll sax si mbërëm bëre.
Ah.
Moom nekkul dafa màgg rek bëre.
Dëgg la.
Moussa Dioum da ko yar bi muy xale, boobu toll sax si bën a bëre.
Dëgg la.
Waaw, kon nag daa am lu mu màggaale, ñun ñu am lu ñu def si moom.
Waaw.
Ah, Franc koo bëriwul ak moom da koo ragal, ah, mais amul leneen ah.
Kon Eumeu Sène bu ko jël da kaa ragal.
Non, loolu la. Loolu si la ñu mën a wax ah. Franc amul ku mën daan saa yi.
Mais Eumeu Sène bi jël Doudou Sané teg ko seen diggante nag.
Non, loolu moo ko Eumeu Sène mooy combat bi. Moo ko Eumeu Sène mooy combat bi. Franc ku dul Eumeu, ku dul Doudou Sané sax moo ko mën. Bilaay.
Franc ku dul Doudou Sané.
Moo ko mën. Leer laa la wax. Ci bëri laa ko teg, bëri laa ko teg, bëri.
Fan nga ko teg si
Ci bëri? Non, parce que dama xam ñu ñëw ci Bokk naa ci ñi ko yor.
Waaw.
Bi nga nekk passé mbooloo.
Waaw.
Boobu maa ngi bëre.
Dëgg la.
Bokk naa si ñi ko yoroon xam qualité man dama ko doon daan tey boobu comme xale.
Ah. Waaw.
Boobu xale la woon xale.
Xale.
Mais léegi dafa màgg. Man saa yi mënu ma ko yëngal.
Mais lu tax ngeen ñeme Eumeu Sène?
Parce que daa am lu ñu def si moom. Moussa Dioum am lu mu def si moom. Lato am lu mu def si moom.
Waaw.
Ah, yeneen coach am lu ñu def si moom.
Waaw.
Franc coach yi am lu ñu def si moom dafa bëri.
Ah. Dafa bëri.
Loolu la dajale nag moo tax qualité yooyu nag.
Waaw.
Non. Ku mënul daan amul.
Gisoo Eumeu Sène nu mu def Sa Thiès barki démb?
Waaw, loolu dëgg la, macha Allah, Eumeu Sène moom bërikat la. Bu dee dëgg rek yàlla bëgg.
Dëgg la.
Mën na bëree, bërikat la wax dëgg yàlla, macha Allah. Mais Franc tamit wax dëgg yàlla.
Waaw.
Xale la muy si yoonam.
Dëgg la.
Te amul ku mu mën daan si lamb ji saa yi, amul ku mu mën daan.
Mais yaa ngi dégg lu ñuy wax Franc ne mënul wax, daa insolent, dafa indiscipliné, loolu lan nga siy wax?
Non, c'est que maanaam moom xale la. Xam xale bu yëgee dooleem.
Waaw.
Mooy loolu day maam rek, day mbëkk rek, waaye saa day mbëkk rek, xamul jaay ak joor.
Xamul.
Dooleem la yëg.
Dëgg la.
Doooleem la yëg, day mbëkk rek.
Mais Mais dafa mel ni da ngeen yëngal Eumeu Sène, du champion dafa rek mu rek affaire yi yëngal ko.
Xamul jaay ak joor. Waaw, mais mooy loolu, bu ko ñemee na jël combat bi. Affaire loolu la quoi.
Bu ko ñemee.
Waaw, bu ko ñemee jël combat bi.
Nee na bu ko ñemee na Eumeu Sène jël combat bi, nee na bu ko ñemee.
Waaw, nañu def fair play rek, Eumeu Sène may ko chance.
Waaw.
Ñu bëre parce que def ko si fair play rek.
Waaw.
Du dëgg, Eumeu ma c'est un grand champion.
Waaw.
Sénégal yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, lamb bu leen boole rek dinañu mës a bëre. Yàgg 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 bu leen lamb wala dinañu bëre.
Dëgg la.
Ñun nag du ñu xëccoo, du ñu def dara daal, mais ñu ngi toog di liggéey suñu liggéey. Bu yàlla boole dañu nar a bëre Eumeu Sène. Kenn mënu si dara, dañu bëre Eumeu Sène.
Dégg naa yéen a ngi waajal Gris Bordeaux Ama Baldé sax pare ngeen pour dugal teg foofu seen siège. Loolu am na wala amul?
Karax kenn.
Franc pare na pour Gris Bordeaux Ama Baldé ñëw teg foofu siège am.
Waaw, loolu moom si yow laa ko déggee.
Waaw.
Loolu moom dégguma ko moom.
Ah.
Mais si yow laa ko déggee.
Ah.
Mais lu mën a nekk la.
Loolu piste bu normal la wala?
Non, su mën a nekk, su ko bëggee rek, xam nga man Franc lu mu bëggee rek laay def.
Waaw.
Lu mu bëggul du ma ko def.
Dëgg la.
Mais su ko bëggee rek ànd naa seex moom.
Noo gisee Gris Bordeaux Ama Baldé, ban jàngat nga si def?
Ñoom ñaar ñëpp Sénégal ay champion lañu.
Waaw.
Ku jum daanu.
Ku juum daanu. Coach, ku juum daanu, Ama Baldé Gris Bordeaux. Loolu du analyse, ku juum daanu. Tajal ma yax bi laa bëgg.
Waaw, boobu moom wax dëgg yàlla combat la quoi.
Waaw.
Ku juum daanu quoi.
Waaw.
Waaw, Ama Baldé xale la, xam nga. Combat bi bokk na si combat yoo xam ne tamit wax dëgg yàlla.
Waaw.
Maanaam combat capital am la quoi.
Combat capital.
Capital am la quoi.
Si kan la gën a dangereux combat bi?
Non, ci Ama la gën a dangereux.
Lu tax mu dangereux si Ama?
Parce que Gris loxo yi dafa neex.
Waaw, loxo yi daa neex.
Te Ama boo jëlee coup day jaxasoo.
Nee na Ama bu jëlee coup day jaxasoo.
Doguma la combat boobu.
Tey ay làmbalog laa seqal.
Combat boobu.
Waaw.
Ku gën a liggéey cardio yaa moom bis bi.
Nee na ku gën a liggéey cardio yaa moom bés bi.
Waaw, loolu mën na demee noonu ah.
Waaw.
Comme ni ko coach la da waxee rek.
Ah.
Mais xam naa daal bu dee ci xeex moom.
Ah.
Gris Bordeaux moom avantage.
Nee na si xeex bi Gris Bordeaux moo avantage, d'accord nga wala d'accord?
Waaw, Gris mën na xeex, Ama tamit mën na xeex.
Waaw.
Ama tamit mën na xeex.
Waaw.
Mooy li ma wax la rek, cardio na laaj bu bees del.
Mais nee na moom bu Ama jëlee coup Gris Bordeaux, Ama Baldé jaxasoo.
Benn coup baaxul.
Benn coup baaxul.
Coup baaxul si benn athlète.
Dëgg la.
Coup day yàq làmb.
Ah.
Wala yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Moytu coup moo ëpp solo fukki yoon jël coup.
Dëgg la.
Mën nga jël coup daanu.
Waaw.
Mën nga jël coup sa doole ñëw complètement.
Dëgg la.
Parce que heure boo jël coup rek am na lu bari lu wàcc si yow.
Lan la Gris Bordeaux war a moytu si Ama Baldé?
Jàppante bi.
Jàppante bi. Lu tax loolu, lu tax nga ne jàppante bi?
Ama daa force jàppante.
Ama daa force jàppante.
Force jàppante.
Coach nee na Gris Bordeaux lenn rek la war a moytu si Ama. Ama yee rek jàpp.
Waaw, Ama ku mën a jàpp la. Ku mën a jàpp la.
Aha.
Mais Gris na dafa mën a bëre nag. Na bàyyi xel si loolu. Bu jàppee na continuer action. Bañ a dagg action.
Na continuer action.
Bañ ko dagg.
Cey làmbalog. Cey sama gars yi. Na bu jàppee na continuer action.
Action dañ koy continuer. Mais ñu bëri lu ñu ñàkk ci combat dañuy jàkk action ba pare dagg ko.
Day def 1 plus 1 égale 2.
Voilà, mu ngi noonu, wax nga wax. Action continue na tudd.
La ilaha illallah. Sa favori si combat bi?
Keneen la.
Sa favori.
Dégguma la.
Kan mooy favori si combat boobu?
Favoriser amu si. Que le maire gagne.
Favori amul.
Que le maire gagne rek.
Ah.
Ku jum daanu.
Favori, sa favori si combat boobu.
Comme ni ko coach la tey waxee, amul favori quoi.
Amul.
Parce que Gris Bordeaux.
Waaw.
Mën nañu bu doon ay jamonoom.
Waaw.
Mooy favori bu doon ay jamonoom.
Waaw.
Mais actuellement nii, mënuñu ne Gris Bordeaux mooy favori bi.
Ah.
Parce que yàgg na déjà mi ngi bëgg a génn si làmb quoi.
Waaw.
Franchement. Ama tamit xale la bëgg a yéeg.
Dëgg la.
Mën nañu ne 50-50 la ah.
50-50.
Oui.
Combat bu yàgg nga gis wala?
Ah, xam naa ne daal bu yàggee.
Waaw.
Bu yàggee moom maam Ama dina ci am avantage.
Waaw.
Bu dee jàppante nañ, bu dee jàppante nañ.
Waaw.
Dina ci am avantage.
Waaw.
Waaw, bu dee xeex moom xam naa ni Gris mooy am avantage.
Combat bu yàgg nga gis wala combat bu duré?
Xam nga làmb lu ñëwagul.
Waaw.
Mën a wax bu gaaw la, mën a wax bu yéex la.
Dëgg la.
Yàlla rek a xam.
Yàlla rek a xam.
Man xaw ma, Yàlla rek a xam. Mën na gaaw lool te mën na yéex lool. Moo tax ma ne la cardio dafa am solo lool si làmb bi.
Yaa ngi insister si loolu rek, cardio bi.
Cardio lu am solo la si combat bi. Ku amul cardio rek soo ma di ñàkk sa làmb. Mën na gaaw que mën na yàgg lool. Que mën na gaaw léegi léegi.
Bu yàggee si musiba bi, luy tooy si kan lay jóge bu yàggee?
Mënu ma la wax si Ama, mënu ma la wax si. Lu ma la wax fen naa parce que xaw ma, Yàlla rek a xam.
Yàlla rek. Bu tooy, bu yàggee, luy tooy si kan lay jóge?
Non, li tooy moom xaw ma ci kan lay jógee, franchement, wax dëgg Yàlla xaw ma ko quoi. Mais mën naa ne mën naa nekk avantage si kenn ki quoi, waaw.
Si kenn ki.